الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ تيجان قطب الوجود.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمال.
Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, nu dellu si waat rek ci seen darsu Kifaayatu Raaxibin bu Cheikhul Hajj Malick. Di jaajëfal bu baax waa Al Misbah TV, rawatina kilifa gi Haj Mansour Mbaye, di nuyu suñu technicien bi, suñu caméraman bi Chérif Cheikh Ahmad Tidiane, waaye itam di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel chaîne bi yépp, rawatina darsu Kifaayatu Raaxibin. Mbokk yi, suñu darsu bu mujj ñu ngi taxawoon ci bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man aasha minkum baadi fa sa yara ixtilaafan kathira. Ku Yàlla may ngeen dund ginnaaw bi ma génnee àddina, nga des fi gudd fan, mu ne da nga gis ab wuute bu bare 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 bare, wuute bu bari lool, ñii xëcc jëm nii, ñii xëcc jëm na le, ku nekk ak sa déggiin, ku nekk ak sa waxiin, ku nekk ak sa kuréel. Ci xadis boobu lañ taxawoon. Mu ne man aasha minkum baadi, ku Yàlla dimbali nga dund sama ginnaaw, fa sa yara ixtilaafan kathira, da nga fi gis ay wuute yu bare bare. Waaye su boobaa fa aleykum, maa ngi leen di dénk bi sunnati, sama sunna, wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin, ak sunna ñi nga xam ne ñooy kuutaay yi, ñooy samay xalifa, ñooy ñu jub ñi, ñooy ñi gindi jaamu Yàlla yi pour jëme leen ci Yàlla. Waaye du ñaari sunna moo am, sunna yonent bi ak sunna xalifa yi, déedéet. Moo tax ñaareelu sunna bi su la neexee da nga naan fa aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna, wa sunnatil xulafaa yi, ak topp xalifa yi, arrachidina, ña nga xam ne ñooy aji xippiloo nit ñi, almahdiyina, ña di aji jubalaate, ña nga xam ne dañoo jub di jubale, ña nga xam ne ñoo gindeeku ba pare di gindi nit ñi di leen teg ci siraatal mustaqim, ñi nga xam ne ñoo xippi ba pare di xippiloo nit ñi ba ñu xam li xew dëggantaan mooy lan. Mu tegaat ci ne tamassaku, na ngeen ngoy, na ngeen jàpp biha, ci sama sunna soosu, wa addu alayha, na ngeen ko ŋànk, bin nawaajisi, ci seeni dëgëj. Waaw, na ngeen ko matt ak seeni dëgëj. Xam nga nit ki li mu màttee ci bëñu kanamam sax nit mën na cee defi pexe, waaye lu mu log ba ca dëgëje mu màtt ka fa, loolu ragal naa baaraam bu ko fay luqati, baaraam bu dagg xaj na ci. Mu ne su ngeen yeggee ci mujj jamono ba wuute ba bare, dugal leen foofa seen diine, dugal leen foofa seen sunna, na ngeen ko ŋànk, bu leen ko bàyyi. Wa iyaakum wa muxdathaati l umuuri, maa ngi leen di moytuloo nag yi ñuy sos. Su boobaa sos yi day bare lool. Ku xëy rek fent sa yoonu bopp, ku xëy rek fent aw xewit, ku xëy rek fent aw xewit. Mu ne su boobaa sos yooyu na ngeen ko moytu, na ngeen ko moytu, na ngeen ko moytu. Ndax bare na ku sos te seytaane moo ko sosloo, bakkan moo ko sosloo. Léegi nag loolu xàmmee ko yombul, waaye nan lañu koy xàmmeewee? Da ngay xool lanu sos nan la def ak lim fi fekk. Su fekkee li nu sos dafa ñëw wuuteeg alquran, wuuteeg sunna, bàyyil. Su fekkee lanu sos dafa ñëw delluwul ci alquran, delluwul ci sunna, bàyyil mu dem. Su fekkee li nu sos nag dellu na ci alquran ak ci sunna, loolu tuddatul sos, mais sof la tudd. Sof, ñi dégg wolof xàmmee nañu sos ak sof. Sos mooy nga créer lu bees, sof nag mooy li fi nekkoon nga amélioré ko, maanaam nga fexe ba nit ñi gën koo mën a jëriñoo. Ma jël misaal bi Serigne Cheikh doon wax, bale sëgg la mag ñi defaroon, bale sëgg.
Kuy bale da ngay sëgg di bale. Ñu dem ba ci yàgg nit ñi am conscient que léegi-léeg benn sëgg bu metti bi duñ ko mën, ñu defar bale taxaw. Bant bi dong leen ci sof, mais bale bale la rek. Waaye sof giñ ci ban sof bant bi mu yéeg ci kaw, loolu du sos bale bu bees, mais dañoo sof ci bale bi ab bant boo xam ne dana jàppandal ki doon sëgg ba sonn, léegi dana mën a siggi taxaw di bale normal. Terewul bu taamoo sëgg bale it, bale sëgg ngi fi de. Loolu mën na dellu ci wàllum tarixa, donte ñu nag toujours bu ñu na sos rek suñu xel tarixa lay daj, mais nit li nu sos ci àddina bi bëri na de. Ñun loi yu bees yi ñu tëralal ay sos la, ay sos la. Lu tax à chaque fois buñ ne sos yi ñëw ci ginnaaw yenent bi duñ ci boole xeeti ay laïcité ak yu mel noonu? Yooyu mooy sos yu bon yi. Mais am na ñoo xam ne toujours buñ ne sos ci diine rek benn aspect la ñuy jël, mooy lan? Mooy tarixa yi mooy lu ñu sos. Non, laïcité ndax am na sos gu ko gën a rëy ci àddina? Koo xam ne day ñëw di tëral ay loi. Xam nga tarixa yi sax loo mën a wax, tarixa du lu ñu sos, lu ñu sof la. Maanaam tarixa lu génnee ci diine la, du lu ñu sos, mais lu ñu sof la. Maanaam jëfin wi mën na cee am ci cadre bi nii lu la jaaxal, mais fond bi lépp diine la. Astaghfirullah, la ilaha illallah, salaatu ala nabi. Demal xool bu leen nit ne man ci tarixa sàngam laa def, lam lay wax ne tarixa laa nekk, soo ko càmbaree loola diine lislaam la. Nee na bu xëyee day jéggulu Yàlla 100 yoon, day julli ci yonent bi 100 yoon, day wax laa ilaha illallah 100 yoon. Loolu lan moo ci bees? Laa ilaha illallah bu bees amul, astaghfirullah bu bees amul, salaatu ala nabi bu bees amul. Waaye formule bi mu ko defee moo bees. Loolu du sos, loolu sof la. Loola ci diine la bokk. Loolu luñ mën a delloo ci alquran, luñ mën a delloo ci sunna, lu wér la. Malheureusement am na ñoo xam ne ñoom déggeewuñu noonu. Ñoom dañoo gis ne daal comme yonent bi daawul xëy di dajale nit ñi di ko def 100 yoon, kon loolu lu ñu sos la. Non, lu ñu sos la forme bi, mais fond bi laa ilaaha illallaah yonent musul dañ di julli di ko wax saa yu sëlmalee, astaghfirullah noonu, salaatu ala nabi noonu, comme ça. Léegi nag yii nga xam ne moom la tarixa yi di defloo nit ñi mooy di leen jaamuloo Yàlla. Amul tarixa bu tëral ay loi. Tarixa boo xam ne da ngay dem ci tarixa bi ñu naan la fii tarixa bi àtte yi mooy boo njaaloowee lii mooy sa àtte ci tarixa bi, loolu amul. Benn tarixa boo xam ne dañ naan la soo reyee nit lii mooy àtte bi ci tarixa bi, amul. Tarixa boo xam dañ naan la boo carte lii mooy sa àtte ci tarixa bi, amul. Tarixa du tëral ay loi. Tarixa sharia lay doxal. Sharia bi fi nekkoon du ci yokk du ci wàññi. Laïcité nag dafa ñëw indi ay àtteem yu bees ba pare dindil la sa àtte yi nga xamoon. Te kiy wax li nu sos moom du tudd loolu, du ko tudd. Buy wax li ñu sos ci ginnaaw yonent bi, ñëw daganal carte, légaliser carte ñu mën ko def, ñëw daganal njaaloo, ngay njaaloo ñu defal la carte jox la ne la am nga ci droit daganal ko. Loolu nit war naa waxtaane lu ñu sos ci diine ji jëlli li. Man daal kuy waxtaane yi nu sos ci ginnaaw yonent bi nit ñi di ko topp nga jéggi fi laïcité, damay jàpp ne règlement de compte ngay def yow. Ndax amul benn loi bu ne ci réew mi fii nit ki sañ koo bañ lu dul loi bi danañ ko gàll sa kaw, mu neex la mu naqari la. Te tarixa du force, dalay neex nga jël ko, neexu la nga bàyyi ko, du farata, dalay neex nga dem bokk, neexu la nga bàyyi. Fii nag loi yi dañ naan la, xaw ma nuñ ko waxee, force restera à la loi. Ala kulli haal loo mën a xew boo ñëwee ci lañ lay àtte, mu neex la mu naqari la, ci loi bi lañ lay àtte. Boo xeexee, boo naanee sàngara, boo nanga te montant yow jullit nga, nga def benn bàkkaar bu diini di tere, moo xam carte la wala njaaloo wala viol wala dara, mais dañ lay imposer loi réew mi moo lay àtte par la force, boole ko ci li ñuy tuddee lu ñu sos. Loolu sax mooy sos yu rëy ya nag, mais tariixa moom lu ñu sof la, mais du lu ñu sos. Sos yu bees yi nag danay am lu mën a nekk la nit ki nekk ci biir tariixa fekk mag ñi daan jaamu Yàlla, ñoom ñu ñëw indi seeni sos yu bees. Mooy lan? Mooy créer ca biir tariixa ba ay déggin yoo xam ne dafay wuuteeg diine. Aha, loola nag mooy lu bees lu ñu sos nag. Mooy waa ji mi ngi ci biir tariixa, Waaye ci biir tarixa bi moom da cay génne yëfi boppam, yëfi boppam yoo xam ne dafa violer charia complètement. Moom aayalul nuyoo góor ak jigéen, joxante loxo, moom loolu da koo daganal te jàpp na ne def ko du dara, loolu baaxul. Ñoom jàpp nañ ne yenn dimension yi boo ci yeggee sax mën nga njaaloo di wàññi sa leer, loolu musiba la te am nañu ko gëm. Yenn dimension yi boo ci yeggee jàpp nañ ne mën ngaa bàyyi julli quoi, mën ngaa bàyyi jaamu Yàlla, kenn dootu la topp dara. Yii mooy musiba yi rax ci biir. Lii nag su boobaa lii mooy sos nag, parce que lii moom kenn mënu koo delloo ci diine. Mooy da nga fekk li xaraam nga ñëw daganal ko. Yii moom kenn mënu koo lay ci alquran, kenn mënu koo lay ci sunna. Yooyu la ñuy tuddee ay sos. Waaye nit ku toog di jéggalu Yàlla, di tudd Yàlla, loolu du sos, loolu ci diine ji la bokk. Li ci bokkul nag mooy nit ki bu dee dafa ne ci tarixa bi laa nekk, waaye am naa maqaama boo xam ne léegi julli wàcc na ma fenn, loolu sos la. Julli moom bu doon wàcc kenn ci maqaama booy tollu yenent bi lay wàcc. Wala fii ma yegg ci leer foog ma njaaloo pour wàññi sama leer, fen na. Yooyu sos yi nu sos ci diine ak yeneen xeeti sos yoo xam ne ñi gëmul Yàlla ñoo ko sos ba pare tëral ko ci askan wi, yii yëpp ci muxdasaat yi la bokk. Waaye daal foog ñuy séparer bu baax a baax a baax yi nu sos ak yi nu sof. Ñaar yooyu du ñu benn. Sof mooy loo xam ne dañoo ñëw jokk ko ci li fi nekkoon, ñu xool ko mu dëppoog li fi newoon, li wolof di tuddee ñambaas. Ñambaas jigéen ñi dañ koy def sër, am tissu bu rafet, waaye siti ba matul, mais bu verte la. Nga uti benn malikaan wala benn lin boo xam ne bu verte lay doon, ñu ñambaasee ko sër bi ci kaw pour mu mottali la tissu bi. Loolu baax na de, dara nekku ci de. Jigéen ñu bari dañ daan jënd gañe laa du ñu matal, boobu mi ngi door a xew nag ndeysaan, te dañ koy bëgg a sol, waaye bu ñu ko jëndee duñ matal. Benn 4 mètres nga ciy am, xam ne li ci des du mat, nga dem uti benn popeline wala benn malikaan boo xam ne couleur ba day nuroo. Buñ ne ah yow sa sër bi bokkul, da nga ko cee ñambaas de, ñu ne waa ñambaas yàqul sër, ñambaas yàqul sër, mais wax nañ dëgg. Fa inna kulla muxdathatin bidaa, nekk bépp bu nu sos bidaa la, wa kulla bidaatin dalaala, lépp loo xam ne dañu la. Kon lépp lu ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak réer la. Fii nag la coow li nekk. Léegi am ñoo xam ne nee nañ kon nag bu dee lii la moom, kon moom lépp luñ def ginnaaw yonent bi rek loolu ak sos la, te loolu ñu sos bidaa la, te bidaa gi ak réer la, kon xaraam. Demeewul noonu nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga kullu ak kuliya du benn, du benn de. Mooy yonent dana wax ne bidaa lépp lu ñu sos te fekk lépp googu dugalul lépp. Lépp lu ñu sos bidaa la te lépp gi mu wax dugalul lépp. Loolu wax la de. Wolof danay wax ne yee démb marché bi de macha allah ñépp a ñëw, waaye ñi toogoon ci kër yi di seetaan télé bi nag, ah démb kay jàkka ji moom fa tabaarakallaa fees na dal, cité bi ñépp a julli si. Te moo naa jigéen ñi ñëwuñu de ak ñeneen ñu bare bare, mais ñi ëpp a ñëw, ñi ëpp a ñëw, ñépp a ñëw, ñi ëpp ñoo ñëw, kon am na ñu fa des. Léeg-léeg ñu wax lépp te lépp nga dugalul lépp. Léeg-léeg ñu ne ñépp te ñépp nga dugalul ñépp. Dañ ca bëgg a wane quantité mbooloo mi. Yonent bi kullu bi mu wax ci muhdasa dafa bëgg a wane ne lu bare ci lu ñuy sos, loolu la jubloo wax, lu bare ci lu ñu sos bidaa la, lu bare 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 ci bidaa yi ak réer la, mais nekkul ne bépp bidaa rek ak réer la. Vraiment xam ñoo xam ni moom dañ cee sévère ba mu ëpp. Waaw, kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Kon bàyyi leen kurus, kon bàyyi leen tariqa, bàyyi leen ut sëriñ, yooyu yëpp ci muxdasaat yi la bokk. Te kullu muxdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Te moom miy wax moom xamul luy bidaa, te li lay wan ne xamu ko. Xutba àjjuma, parce que ñëpp ci ñuy wax lii ci xutba àjjuma lañ koy def. Yow nga taxaw sa minbar àjjuma di xutba nit ñi ci wolof, naan leen lépp lu ñu sos ginnaaw yonent bi bidaa la, te bépp bidaa ak réer la. Waaw, yow yonent daawul xutba ci wolof.
Mais loolu bidaa la. Xutba ci wolof bidaa la, kenn mënu koo génne. Ay déggin dong lañ ci génne. Non, c'est que yonent bi ay arab la daan waxal moo tax, mais ñun ay wolof la ñuy waxal. Waa léegi commentaire ñëw, loolu moom commentaire la, mais moom bidaa la. Léegi nag da ngay commentaire bidaa bi. Lan moo tax nga def bidaa bi? Nga ne parce que ñi may waxal ay olof lañu. Loolu commentaire la. Léegi laajal ki yor kurus gi, lan moo tax nga yor kurus gi? Mu ne parce que compte bi ci baaraam yi laa dul mën, moo tax ma def ko ci ay per. Commentaire la. Nga nangu sa bos, nanguloo ko bosam. Loolu malhonnêteté la. Waaw, loolu malhonnête la, loolu baaxul. Li am solo mooy bidaa lu mën a nekk li ci diine. Dafa am bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw. Loolu la imaam Shafi wax. Bidaa bi ñaaw mooy bidaa bi violé diine, bi nga xam ne dafa dëppoowul ak alxuraan, dëppoowul ak sunna. Bidaa bi rafet nag mooy bidaa bi dëppoo ak alxuraan, dëppoo ak sunna, te mooy comme lii ñuy def. Ku ne xam ne ne suñ muket yi yonent bi daaw ko def. Jàkk joo xam ne ay karo marbre nga koy def, jël ay ventilo di upp nit ñi ñuy julli, kenn mësu koo gis. Ci suuf la daan sujjóot, ñun ñu teg ay karo, yemun ci karo, tegi muket di sujjóot ci kaw muket yi. Loolu lu bees la ci julli, bokk ci woon. Ñu waxante dëgg. Samp ab école di jàngale làkku arab, yonent bi dund na ba génn àddina mosul jàngale làkku arab. Làkk jàngale làkku arab moom bidaa la ci diine. Boo sampee daara daal jàngaleel alxuraan kon mu jeex, leneen loo ca rax sos nga ci diine ji. Daal tax ñu nangu sos yooyu. Donte man bokkuma ci ñi wax ne loolu bokkul ci diine, damaa gëm ne ci la bokk, ñoom ñoo ràññeewul rek. Mais bidaa yi nu sos ñoom dañuy d'accord ne lu baax la, mais bidaa yi keneen sos bokkul ci diine, loolu ak ñàkk dëggu la. Dañ nangu mbir yi rek. Kon loolu mooy xadis bi yonent bi di wax ne bépp bidaa boo gis ak réer la, mooy li ëpp ci bidaa yi ak réer la, li ëpp ci bidaa yi, wala boog lu bare ci yi niy sos bidaa la, lu bare ci bidaa yi ak réer la. Loolu mooy déggin wi, loolu mooy kullu ak kulliya duñu benn, mooy lépp ak dugal lépp, ñaar yooyu duñu benn, mooy ñi ëpp ak ñépp, loolu mooy kullu ak kulliya. Su ko defee loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax. Loolu la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku Yàlla dimbali nga dund fi ba mujj jamono, di nga dajeeg ay wuute yu mel nii, ñuy sos ay sos yu mel nii. Te loolooy njëriñu nit ku jàng, pour mu mën a xam li ñu sos ak li ñu sof. Day xam li bokk ci diine ak li bokkul ci diine. Li bokk ci diine mu téye, li bokkul ci diine mu sànni ca àll ba. Mais dara du bees ci diine moom, loolu kenn du ko wax. Konoon aji màkk léegi tey kenn dootu ko def, ndax li jaadu woon ci kon bu ñuy aj am na noo xam ne nii duñu ko aje. Est-ce que xam nga ñi ëpp bu ñuy wër kaaba gi ci kaw étage bi la ñuy wër? Ah, ñii dañuy wër ci suuf kaaba gi, loolu yonent daan def. Léegi ci suuf day xat, ñu tabax ay escalier ci jaww ji nii mu wër ko, defaat deuxième étage. Am ñoo xam ne bu ñuy wër kaaba gi ci kaw étage ba la ñuy jaar di ko wër. Loolu moom fan lañ ko jànge? Du xadis de, du aaya, xelu nit ñi la rek. Ñu xalaat ne ci suuf xat na, nañu def nit ñu wër ci kaw. Ku leen wax bu ñu wëree ci kaw Yàlla dina ko nangu. Yonent moom ci suuf la daan daw di wër. Loolu baax na, wër kaaba gi rek mooy li am solo. Kon yooyu mooy ay sof ci diine yu nu def. Su ko defee ñu bàyyante xel bu baax a baax ci yenn yi, am ay déggin yu yaatu yoo xam ne mën na tax diine ji ñun ñëpp ñu jëriñoo ko. Dëgg la, bu ci nit dugalee lu ci bokkul, nañ na ko lii bokk ci, waaye nag boo ci mënul génne lim ci dugal, nangul rek mu dugg ci biir comme ni nga ko ci defee. Ngeen baal ñu àq bu baax, mel na li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل